The Gambian government's recent purge of ghost workers from the civil service has sparked fierce public reaction, with many citizens calling it a move that is long overdue, while the crackdown is viewed as a step toward accountability. Growing public sentiment suggests it has arrived far too late to restore trust in a system that has bled resources under Barrow's watch. In a series of street interviews conducted by Africa TV, Gambians pointed to years of unchecked mismanagement, saying the government's delayed action reflects deeper failures in leadership. For them, this isn't just about absentee workers, it is a wake-up call to fix a civil service many believe has been neglected. Now to the full story. In a country where every dollar counts, the public says it's time civil servants do too. The government's decision to stop the salaries of over 1,400 civil servants identified as ghost workers and to suspend payments for 679 more pending verification has sparked widespread debate across the country. The action follows the nationwide staff audit conducted in 2024, but the public is asking why it took nearly a decade into President Barrow's leadership to address a problem that has long drained public resources. Since 2016, the administration has been lauded for its physical infrastructure projects, but many Gambians believe that roads and buildings mean little when the civil service, one of the core engines of national progress, is riddled with inefficiency, absenteeism, and waste. To citizens, the presence of ghost workers highlights systematic issues that go beyond individual misconduct. It's a failure of monitoring, enforcement, and institutional discipline. And while halting salaries is a start, the public is now calling for more concrete actions like recovering stolen funds, holding enablers accountable, and putting payment safeguards in place. In an interview with Africa TV, Musa Gay, a member of the public, emphasized that absentee workers who received salaries without reporting to work should be made to refund the money.
Man dama jàpp ne suñ government bi, boy, lu mu waroon a def defut ko, because nit yow duñ la di dénk réew, boy, lu mel ni façon nit yooyu, 1400 people, lu mu bon bon bon, at least kenn ku nekk mu ñaata la moo receive salary, lu mu bon bon dina dem ba 1000 or 2000 dalasis. Soo calculé loolu, depuis kañ, ñaata weer loolu mu ngi nekk di happen, ñoom mënuñ ko detect ba léegi. So man suma number one responsibility is the government. Ba pare ñooñu nga xam ne ñu ngi doon liggéey, ñu ngi doon leen fay salary te nekkuñ di liggéey, na gaay delloo xaalis bi. Right now ñu ngay fay over 150,000 liggéeykat, ñeneen ñi ñoo xam ne ñu ngi Gambia fii, ñeneen ñu ngi Sénégal, ñeneen ñu ngi Europe, musu ñoo am office, ba pare ñu ngay fay ko salary. For what reason? So loolu man jàppee ma loolu government, loolu comme club lañu amee rek, because gars yi nekkuñ di def lu ñu war a def. Te suñ government bi lu ñu doon wax ak lu gars yi nekk di def tey comme guddi ak bëccëg. For what reason? Lii moo tax ñuy sona. So ñu man jàpp ma ne liggéey réew mooy just defar tali wala defar stadium wala taba samp hôpital. Loolu moo gën a yomba si liggéey réew. Liggéey réew mooy da nga ñëw nga fekk bor bi, exemple sa dette mu ngi 40,000 billion, nga try wàññi ko ba mu nekk 30,000 billion.
Another respondent, Bala Musa Kante, applauded the government's move but questioned its timing, noting that such action should have been taken much earlier in Barrow's administration.
Loolu lu baax la, te man foog naa loolu dafa late sax, te man xam naa ne fu mu nekk nii ba léegi des na sax beneen effort boo xamante ne ñu ngi war, dañ ko war a def pour am mbir ñoo xamante ne dañ bind seen tur, dañoo liggéey, fekkee liggéeyuñu. Loolu yëpp soo gisee muy mel noonu, feeñ naa si beneen useless government bi la. Loolu mun naa la wax ne si yeneen useless government, because gis nga, xam nga lu yow mooy, gis nga nguur si lu nekk di gis si 8 years yi bari na de, yoo xamante ne jaadul, warul, rafetul. In general nekkul si loo xamante ne da nga bind sa tur, yaa ngi del sa salary nga dem rek. Ñoo xamante ne dañoo dem ñu ne liggéeykaay sax, dangaa dem sa liggéeykaay, one day doo fa dem, wala nga ñëw nga egga si suba nga sayr rek nga joxe gannaaw nga dem, te sa tur mu ngi fa, ñu ne dañu am pour dem pour fay la weer bu dee, weer bu nekk.
Meanwhile, Dudu Kasa Jatta also weighed on the issue, stressing that the government should have prioritized it much earlier, adding that the delay is deeply disappointing for the nation.
Mansakundaa ɲanta ɲiŋ ke la juuna le, i tardeta le. Anduŋ m maŋ hakoo tu i bee, mansakundaa bee. Because ɲiŋ mu corruption o, niŋ i be a ke la, kabiriŋ na Yaya Jammeh bo jee, naata itolu fee, m maŋ lafi miŋ keta nuŋ wo ye ke. Woto itolu kabiriŋ i ye a loŋ ɲiŋ keta kabiriŋ sanji 8 koomanto. Fo saayiŋ ne itolu be miira la wo la, ka a je. I tardeta le, anduŋ i maŋ kuu kata, i maŋ a kata. Mansa ɲanta miŋ kata la kabiriŋ Bankoo moolu ye a duŋ i bulu, faliŋo keta. Itolu ɲanta i miiraloo ke la ko, i ɲanta soobeeyaa la le, i tiliŋo taa, i ye soobeeyaa, moolu ye ke wo le kamma jee. Bari i tardeeta le. Nte wo de n maŋ hakkoo tu i ye, because I'm part of, n ka tax joo le, n ka tax joo le, ntelu ka mansakundaa joo, ka bo presidentoo, ka naa minister, soojaroolu, policeolu, civil servantolu bee, nte ka i joo le, nte kundiŋo, nte maŋ hakkoo tu i bee, because mansakundaa maŋ kuu kata ɲiŋ to.
The audit, though extensive, is seen as reactive rather than proactive. Many believe that if such measures had been implemented earlier, the government could have saved millions in taxpayers' money and restored public confidence in state institutions. As the list of absentee staff is expected to be published, and as affected workers are given a short window to respond, Gambians say the spotlight must now stay on the system. For them, it's no longer enough to celebrate reforms. The focus must shift to ensuring they last. Because for all the roads that have been built, the real journey, many say, is fixing the system that was broken long before the first audit. For Africa News, Khadija.